Combat yéen ak Zoss taxaw na. Léegi nag looy wax?
Waaw, waaj rek. Kon waaye samay lamb waaj rek. Ñaan Yàlla ndam, ndam rek laay ñaan. Leneen lu dul ndam ndax am fu jógee am fu bëgg a dem si lamb.
Ada, foo Ada nekkoon ak état bi Ada indi?
Waaw, ñun ñoo ngi suñu entraînement yi lëlu. Nekk suñu entraînement, nekk suñu bu baax a baax. Waaw, ndax daa am fuñ jugee quoi, am fuñ bëgg a dem. Te saa yi daa am lu ñu war quoi. Waaw, di ñaanal Yàlla Bébé Diène, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sama dem sama boy plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam quoi.
Sa digganteeg Zoss, coow li bari trop.
Amul problème, coow lu mu bëree bëri, ndeysaan, xale mooy jël ndam li. Barki Serigne Saliou, Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand bu baax la.
Mais lu métti métti, xale yi jël ndam li.
Incha Allah rabbi.
Retour Ada Fass, lan lañ mën a xaar ci Ada Fass?
Waaw, leen ba làmb ji ba ci am dara, incha Allah. Kontaan naa si ñëpp, yéen ñëpp kontaan naa si yéen.
Mais Ada, Zoss nee na doole lay daan te moom koy liggéey te li ma
Man physique, man athlète laa.
Aca, xool ñu, xool ñu Ada.
Ada, Ada, maa ngi lay nuyu. Tey sa doomu ndey mooy bëre, gis nañ la open press bi nga ñëw ànd ak moom. Tey bésu combat bi nga ñëw parce que xam na ni bis bi bis bu mag la, bis bu am dayoo la. Lan nga digal sa doomu ndey ci combat bi?
Waaw, Bébé Diène ndam rek, ma ne sama waay la, sama gaañ la, barke Serigne Saliou, sama gaañ la, di ko ñaanal ndam si kaw Baba ñu jël bu set guy, ñaanal tamit sama boy plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam, jël bu set guy si barke Yonent bi.
Gis nañ ni amateurs yi dañ la ñu la sopp lañu ak lu làmb dañ la sopp, ndax bi nga dellu see ak léegi lan nga leen di wax ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci Ada Fass? Xam ne Ada Fass champion la, Ada Fass ndaanaan la, ak lu làmb da koy bàyyi xel te l'erreur est humaine. Ban kaddu nga leen di wax?
Benn kàddu mooy Ada Fass le retour rek, le retour la, amul leneen.
Baye Balla. Baye Balla.
Suñu borom ñaan Yàlla, Yàlla bi yor ndam nag, Yàlla may ma ndam bu sedd guy guy si kaw Zoss.
Yaa ngi jëm ci kaw Zoss. Zoss mi ngay bëreel ndaanaan la.
Pare naa, laa mujj ba ne man suba suba boo ma gisee nga xam ne.
Bu nekkee suba suba nga ko bëre.
Pare naa, athlète la, damay entraîné rek, moom laa xam ne la.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf.
Ayca, ma nga noonu Ada Fass.
Si loo nekk ñax nga de, macha Allah.
Bilaay, entraînement rek.
Yaa ngi forme kon kan moo moom.
Dañuy liggéey rek. Entraînement rek te mooy suñu lépp.
Ousseyn, wàcceel micro bi.
Mais Ada, public bi.
Sant Yàlla rek, ndax dama xaw ma sama bopp. Waaw, di ñaan Yàlla tamit Yàlla Bébé Diène, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, di ñaan tamit sama bopp quoi. Waaw, Yàlla ma Yàlla may ndam si kaw Zoss.
Yaa ngi jëm mois d'octobre, sa combat boo xoolee mën nañ ne un mois et quelques mois. Yow yaa ko actuellement fan la Ada toll? Adversaire bi ngay bëreel yàgg na ci làmb, mbër bu mag la, am na expérience, muy Zoss, nga fas ko yéene song te moom dafa bëgg a desaat ci làmb.
Waaw, Yàlla baax na, ba jour ba lu mu wax que le meilleur gagne. Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam laay ñaan. Waaw, ndax daa fu mu bëgg a dem si làmb quoi. Waaw, amaana tolof tolof sax amaana moo tax ñuy bëri quoi. Mais sama grand la moom jiitu si làmb. Waaw, di ko ñaanal jàmm, ñaanal sama bopp jàmm. Waaw.
Kera bi nga ñëwee si open press Bébé Diène bi, yëngu bi mu yëngutu kera, est-ce que Ada bàyyi na ci loolu xel?
Bu baax, ndax ay doomu Ndakaaru lañ, ñëpp ñoo far suñu benn la, ñëpp Fass maintenant benn la. Ada Père Kayre jamono yi muy bëri dëgg biir Fass a nekkoon, nga xam ne lépp benn la. Waaw, lépp benn la daal.
Tey bennoo bi am foofu entre Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, mbër yëpp actuellement yéen ñëpp ngeen nekk fa di ay jeunes, maanaam xëccoo bi tar, lan mooy tax kenn ku ci ne ci yéen maanaam raw mo maanaam ne ca kanam, lan moo ko koy may?
Déedéet, amul raw.
Maanaam su ma waxee raw, ça veut dire que.
Déedéet, lamb la rek, ñëpp ay xale lañ.
Ay xale ngeen.
Ay xale lañ quoi, te liggéey mooy fay. Liggéey ku liggéey di nga fay. Man moom Ada Fass liggéey laa gëm quoi, entraînement pur et dur.
Entraînement pur et dur.
Amul leneen.
Bébé Diène tey sa nawle la, sa frère, yéen ñaar yaakaar naa am ngeen diggante bu neex. Tey mu am combat bu toll ni Baye Mandione di adversaire bu mag. Tey boo amoon looy wax Bébé Diène ci combat bi, ban maanaam loo koy conseil yow?
Waaw, ndam rek, nekk ak tey rek, xam nga ne Baye Mandione moo ko jël si làmb te moom booy la. Kon amul lu muy prouvé, na taxaw ba xaar bu kee mag la. Waaw, na ñëw saa bu ñëwee mu jàpp ko daan ko, ñun xam nañ, xam naa ko quoi, ma ne champion la, bërikat la, jàmbaar la. Waaw, da koy bëri rek ma tiitu moom quoi.
Waaw. Buñ taxaw soo bëri amoo looy tiit.
Non.
Booy baa ngi nii.
Champion, bëggee naa la, siyaar naa la.
Di leen nuyu.
Mais Yàlla def ñu ni sa combat yéen ak Zoss taxaw na. Léegi nag looy wax?
Waaw, waaj rek. Kon waaye samay lamb waaj rek. Ñaan Yàlla ndam, ndam rek laay ñaan. Leneen lu dul ndam ndax am fu jógee am fu bëgg a dem si làmb.
Ada, foo Ada nekkoon ak état bi Ada indi?
Waaw, ñun ñoo ngi suñu entraînement yi lëlu.
Nekk suñu entraînement, nekk suñu bopp bu baax a baax. Waaw, ndax daa am suñ jugee quoi, am fuñ bëgg a dem. Te saa yi daa am lu ñu war quoi. Waaw, di ñaanal Yàlla Bébé Diène, Yàlla ko Yàlla may ndam. Sama dem sama boy plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam quoi.
Sa digganteeg Zoss, coow li bari trop.
Amul problème, coow lu mu bëree bëri, ndeysaan, xale moo jël ndam li. Barki Serigne Saliou, Yàlla ma Yàlla may dem si kawam quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand bu baax la.
Mais lu métti métti, xale yi jël ndam li.
Incha Allah rabbi.
Retour Ada Fass, lan lañ mën a xaar ci Ada Fass?
Waaye ba laamu ji ba ci am tan, incha Allah. Kontaan naa si ñëpp, yéen ñëpp kontaan naa si yéen.
Mais Ada, mais Ada, Ada.
Ada, Zoss nee na doole lay daan te moom koy liggéey te li ma
Aca xool ñu, xool ñu Ada.
Ada, Ada, maa ngi lay nuyu. Tey sa doomu ndey mooy bëre, gis nañ la open press bi nga ñëw ànd ak moom. Tey bésu combat bi nga ñëw parce que xam nga ni bis bi bis bu mag la, bis bu am dayoo la. Lan nga digal sa doomu ndey ci combat bi?
Waaw, Bébé Diène ndam rek, ma ne sama waale, sama gaayan la, barke Serigne Saliou, sama gaayan la, di ko ñaanal ndam si kaw Baba ñu jël bu seen guy, ñaanal tamit sama boy plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam, jël bu seen guy si barke Yonent bi.
Gis nañ ni amateurs yi dañ la ñu la sopp lañu ak lu làmb dañ la sopp, ndax bi nga dellusee ak léegi lan nga leen di wax ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci Ada Fass? Xam ne Ada Fass champion la, Ada Fass ndaanaan la, ak lu làmb da koy bàyyi xel te l'erreur est humaine. Ban kaddu nga leen di wax?
Benn kàddu mooy Ada Fass le retour rek, le retour la, amul leneen.
Baye Balla. Baye Balla.
Suñu borom ñaan Yàlla, Yàlla bi yor ndam nag, Yàlla may ma ndam bu sedd guy guy si kaw Zoss.
Yaa ngi jëm ci kaw Zoss. Zoss mi ngay bëreel ndaanaan la.
Pare naa, laa mujj ba nekkoon suba suba boo ma gisee nga xam ne.
Bu nekkee suba suba nga bëri.
Pare naa, athlète la, damay entraîné rek, moom laa xam, xale laa.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf.
Ayca, ma nga noonu Ada Fass.
Ci loo nekk ñax nga de, macha Allah.
Bilaay, entraînement rek.
Yaa ngi forme kon kan moo moom.
Liggéey rek, entraînement rek, te mooy suñu lépp.
Ousseyn, wàcceel micro bi.
Mais Ada, public bi.
Sant Yàlla rek, ndax dama xaw ma sama bopp. Waaw, di ñaan Yàlla tamit Yàlla Bébé Diène, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, di ñaan tamit sama bopp quoi. Waaw, Yàlla ma Yàlla may ndam si kaw Zoss.
Yaa ngi jëm mois d'octobre, sa combat boo xoolee mën nañ ne un mois et quelques mois. Yow yaa ko actuellement fan la Ada toll? Adversaire bi ngay bëreel yàgg na ci làmb, mbër bu mag la, am na expérience muy Zoss, nga fas ko yéene song te moom dafa bëgg a desaat ci làmb.
Waaw, Yàlla baax na, ba jour ba lu mu wax que le meilleur gagne. Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam laa ñaan. Waaw, ndax daa am fu mu bëgg a dem si làmb quoi. Waaw, amaana tolof tolof sax amaana moo tax ñuy bëri quoi. Mais sama grand la moom jiitu si làmb. Waaw, di ko ñaanal jàmm, ñaanal sama bopp jàmm. Waaw.
Kera bi nga ñëwee si open press Bébé Diène bi, yëngu bi mu yëngutu kera, est-ce que Ada bàyyi na ci loolu xel?
Bu baax, ndax ay doomu Ndakaaru lañ, ñëpp ñoo far, suñu benn la ñëpp. Fass Medina benn la. Ada Père Kayre jamono yi muy bëri dëgg ngir Fass a nekkoon, nga xam ne lépp benn la. Waaw, lépp benn la daal.
Tey bennoo bi am foofu entre Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, mbër yëpp actuellement yéen ñëpp ngeen nekk fa di ay jeunes, maanaam xëccoo bi tar, lan mooy tax kenn ku ci ne ci yéen maanaam raw mo maanaam ne ca kanam, lan moo ko koy may?
Déedéet, amul raw.
Maanaam su ma waxee raw, ça veut dire que.
Déedéet, lamb la rek, ñëpp ay xale lañ.
Ay xale ngeen.
Ay xale lañ quoi, te liggéey mooy fay. Liggéey, ku liggéey di nga fay. Man moom Ada Fass liggéey laa gëm quoi, entraînement pur et dur.
Entraînement pur et dur.
Amul leneen.
Bébé Diène tey sa nawle la, sa frère, yéen ñaar yaakaar naa am ngeen diggante bu neex. Tey mu am combat bu toll ni Baye Mandione di adversaire bu mag. Tey boo amoon looy wax Bébé Diène ci combat bi, ban maanaam loo koy conseil yow?
Waaw, ndam rek, nekk ak tey rek, xam nga ne Baye Mandione moo ko jël si làmb te moom booy la. Kon amul lu muy prouvé, na taxaw ba xaar bu kee mag la. Waaw, na ñëw saa bu ñëwee mu jàpp ko daan ko. Ñun xam nañ, xam naa ko quoi, ma ne champion la, bërikat la, jàmbaar la. Waaw, da koy bëri rek ma tiitu moom quoi. Waaw.
Buñ taxaw soo bëri amoo looy tiit.
Non.